Cas yooyu la ñuy boole teg ko fii.
Dëgg la.
Tasaare ko.
Décortiquer ko.
Mais semaine bi xam naa ne am na ay affaires yoo xamante ni marqué na leen. Su bi ci njëkk la ñuy tàmbali léegi léegi, su ma leen waxee jongoma Sénégal wane boppam ci sphère politique bi, ban tour fii ci Sénégal semaine bii nii la ñu xam ni dégg nañ ko, déggaat ko, et puis def na beaucoup de bruit ci internet bi.
Ah, gone Koungheul gi, gone Koungheul gi, lu ko nit mënal. Man nag dama ne man Koungheul, jigéen ñi dàq Sénégal, est-ce que dëkkuñu Koungheul?
Doy na waar.
Parce que nag yàgg nañoo ñëw Dakar def fi bruit, ndax nag am na ay ndaanaan yu dul jeex ci réew mi. Koungheul googu nañ jógee, xale bi ma ngay toj ci assemblée, waaye kenn du moom Jaara faam, ndax lu waaye indi rek boo ko lalee ma laal la ko, kenn mësu koo gis. Assemblée daal, boo bëggee dégg dëgg, pure assemblée sénégalaise mi ngi doog a am ci dëkk bi depuis l'histoire de l'année 60 jusqu'à nos jours. Man maa la wax lii.
En tout cas Fanta, elle s'appelle Fanta Sall, wane na boppam bu baax a baax a baax ci internet bi lay ci ubbite bi nga xamante ne Assemblée nationale ubbi nañu ko.
Est-ce que tamit
Boobu tey baa su pirxa xale bi jekk bay waxatoo nii.
Rato.
Ndëb raawun weenam.
Rato lay wax.
Mais nañ ko waxtaanee. Non, dama bëgg ko ami non, dama bëgg ñu waxtaanee ko, ndax xam nga lu tax ñu koy waxtaanee, Adji Mass?
Fanta, Waaw.
Dafa am député boo xamante ni Bara Dolly dafa def benn, dafa jël parole, donc wax que ni xale yi jigéen ñi nekk biir assemblée aussi nañu bàyyi vraiment jaay bi, ndax am na loo xamante ne jaayu leen drôle, défilé bi, wane sa bopp, affaire yooyu, te loolu indiwu leen fa. Donc bu fekkee dañu koy waxtaanee aussi ci ñaari angle yooyu, en tout cas wane na boppam, sénégalais yi gis nañu Bara Dolly wax na. Après moom aussi ci beneen jour bi tamit ñëw na vraiment tamit ñu gis ko mu def muuraay, def boo xamante ni daal moo gën a nëbb ay.
Bu mu defete benn muuraay.
Fanta, maa ngi xaar ba nga muulooti. Yow Fanta, bu dee yaa ngi ñuy seetaan, maa ngi xaar ba nga muulooti. Yàlla bindee la ni mu la bindee, macha Allah, fa tubaar fakàlla, ku sañoon mel ni yow. E amale nit ki li ko Yàlla may da koy wane. Lan mooy problème bi?
Xaw ma.
Ñoom Assemblée nationale googu ñuy wax, c'est comme góor ñaay défilé, masama jigéen ñi foofu défilé fa am di.
Góor ñi dañu défilé nga ni.
Mais attends.
Góor ñaa ngi défilé.
Góor ñaa ngi défilé.
Ba pare tamit ni mel ni ku ne ci salle de jeu.
Merci beaucoup.
Di def la leen saf.
Di def li leen saf.
Di yéeg ci kaw.
Waa kon jigéen ji bu ko neexee, Yàlla bindee ko nam ko war a bindee, fa tubaar fakàlla, macha Allah, bu nee bërit xale yu góor yi bëri yëngu, waa bu ko neexee du wane boppam. C'est une
Ah mais est-ce que foofu la ñu war a boo waree boo waree wane sa bopp, est-ce que Assemblée nationale nga ko war a wane?
Non. Non. Assemblée nationale tey ji situation ba fa am, yow xa umpalewul la, umpalewul kii, umpalewul bépp sénégalais bu toog. Keroog bañ fa dajee, ñun ñëpp dañoo am gàcce. Gàcce googu, yaakaar naa ni suñu gàcce googu duñ ko fàtte ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Ba pare Tamit day yàq société, baaxul ci image.
Parce que tey su fekkee xale bi nga xam tey yow yaa ko war a yar, yow au lieu nga yar ko, nga toog di am nooy jëfine, xale bi bu subaa bu defee comportement bi nga def, amoo sañ-sañu ne ko arrêté.
Dëgg la.
Parce que su boobaa dina la yow lu tax yow Yow pourquoi yow na def lii?
Ça, c'est sûr.
Dama koy xool man sama bopp.
Dëgg la.
Man tey sama doom su ma ko aayee ne ko lii bu ko def wala lii bu ko lekk, su ma ko lekkee day ñëw ba ci man ne ma yaa ne woon lii baaxul de. Yow lekk nga ko. Ma ne ko waa man mag laa, duma xale, mais xam naa ne xale bi day am dëgg sama kaw. Parce que même su fekkee la ma koy tere man dama koy def, war naa ko nëbb su ma koy def, waruma koo wane. Même mag laa. Mais ñoom tey doxalin bañ fa doxalee rafetul, jekkul, jaaduwul ci Sénégal boo xam dañu am yaakaar ci ñoom.
Député yi.
Dëgg la. Ba pare tamit nii ñu wanee, c'est pas un bon exemple.
Député yi dañu am yaakaar. Non.
Vraiment, parce que lu waay di wuyoo da ko war a nduru. Tey mënuñoo taxaw ñoom ñu daal di dem parti opposant. Sama yoon nekkul ci politique, faraluma kii que ce soit. Dëgg Yàlla moo ko moom, liy baax ci man maa koy def sama bopp. Sonko du ko def, Macky du ko def, keneen ak keneen du ko def. Dëgg neexul te amaana bu ma ko defalee itam ma jël ko. Mais boo bëggee dégg dëgg, c'est indiscipline totale. Te dafa nekk loo xamante ni image yoo xamante ni baaxul ci ñoom.
Du fay.
Baaxul ci ñoom instant yi, parce que ñoo xamante ni dañu appelé ëllëg ñun war a téye dëkk bi, tey dem sa cette manière si nit ñi bu ñu bëggee dégg dëgg, bu doon 20 personnes ñoo leen topp, 10 instant ñoo des ci ñoom. Parce que nag nit ñi nag na noxante te Yàlla tax.
Dofuñu de.
Cin bu naree neex bu baaxee xeeñ.
Merci beaucoup.
Tey indiscipline totale bi soxlawuñ ko. Ñoom buñ taxawee xàccu taxaw dëggal seen bopp, anglais dóori ci marmite lu ne ñu dugg ci. Ñu taxaw tey ci assemblée bi war fa wane bon image. Taxaw nit ñi nag dañuy ragal wala ñu taxaw posé wala question ñu jox leen réponse.
Et puis on parlait même de assemblée de rupture, maanaam assemblée boo xamante ni li daan am dafay wommi, dañuy gis beneen assemblée bu bees, surtout que ni élection yi ñu génn, bi ñu ci génnee aussi dañu gis ay xar kanam yu bees, gis ay députés yoo xamante ni ay députés jeunes, vraiment gis aussi percée bi nga xamante ni opposition bi def na ko.
Kon nag
Donc ñu amoon yaakaar vraiment ci beneen assemblée, mais ni ñu démarré nii, bu fekkee góor ñi aussi ñu ngi leen di gis ci benn façon bi, ci beneen côté bi aussi ñu gis tamit xale yi jigéen ñi tamit mu mel ni lu nduroo ko défilé comme ni ñu koy waxee tamit, est-ce que nekkul
C'est pas bon. Comme récréation.
Comme récréation de Waaye Koungheul moom xam naa ne jongoma dafa fekk baax moom.
yaakaar bu tas ci Sénégalais yi?
Waaw.
Koungheul Koungheul jongo fekk na fa parce que man Non, am naa fa jabar, dama fa am jabar, dama fa demoon xew tout récemment, sama benn càmmeñ may ma fa takk jabar, may ma premier njëkk bi.
Lu tax gars yi xëy dem Koungheul waaye?
Mbay Ndiaye bu ñaning, ma di ko nuyu de passage, di nuyu soxnaam Umi. Umi Koungheul la dëkk. Su ma la wonoon léegi photo Umi, nga xam ne ndekete ñoom dama yaakaar ne est-ce que dañuy naan fonde guddi.
Waaw, gisoo Mbathio Ndiaye xam.
Parce que kaa bi daal critique na daal gone Koungheul daal fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaye suñu député bi daal, suñu borom am na daal lu mu def ci moom, nañ ko nangu. Nit na da nga koy nangu.
Mais moom elle est mariée ba yéen ñi jigéen ñi, ma laaj la question rek.
Man de gëmuma ni marié la, parce que marié ñu topp dara ci turam bi. Est-ce que marié na? Waaye daal bu marié
Ah, kon bu ko neexee mu jaay, bu fekkee jaay la.
ay Sénégalaise lañ. Xale bi xam lan la sol?
Sénégalaise.
Mu pirxa la sol.
Def tey baasam.
Def ko tey baas mu ni dégg. Ënd brown ay weer.
Am lu ko téye.
Taatam mel ni pont Faidherbe ba Ndar.
Ah, mais nag est-ce que ne wuy ma Collé.
Am lu ko téye.
Collé, bu fekkee, mais bu fekkee ñu mel ni Waaw, da ngeen may déglu.
Tey baas daa am lu koy téye.
Man de moom laa faral man, waaye moom a gënal kay yëg ca kaw table ya di bàjji bàjji ni pétale te 31 décembre passé kenn waxu ko. Waaye yow dama bëgg a xam ne man sénégalais lan moo tax yow ku def dara rek ñu critiquer la, te ka ñëkk a def yëpp kenn waxu.
Mais bu la Yàlla mayee forme, bu fekkee Yàlla dafa am nu mu la bindee aussi, est-ce que tamit nekkul tamit colin gi da nga ko war a xool booy génn? Parce que bu fekkee da nga sol loo xamante ni aussi dafay mettre en valeur sa ay valeur, Dafay mettre en valeur sa ay forme aussi ci foo xamante ni ay kilifa dañ fay nekk tamit, est-ce que
Kon daal nañ porté tailleur ba plainte. Kilifa yaa ca gën a bëgg, kilifa yaa ca gën a bëgg. Waaye bàyyi ma, waaye tamit nan waxal raxas ka too tey te bàyyi ba ma tey dem, waaye ñoo ca gën a bëgg nga naan lan.
Kilifa yi nga Nga ni kilifa yi.
Danoo faale loolu. Kilifa gu la tere ni la bul sol tay baas, bul sol mini, boo génnee xool tay baas jàmbur, xool mini jàmbur. Jigéen ñi defar loo lewaat leen, sañse leen, na mini génn, na wen yi ënd brown, na taddi jug ne pont Faidherbe bu Ndar, def leen la leen saf.
Eh waay.
Tay baas baax na biir assemblée.
Waaw.
Tay baas baax na biir assemblée.
Baax na biir assemblée.
Waa léegi tey baas lu ci nekk ci biir assemblée?
Ah non, damay laajte.
Waaye qui est porté de bleu te fâche bleu.
Eh Mame Diarra.
Mais beneen jour comme ni ñu koy gisee ci image yi aussi bi ñu Sénégalais aussi waxee, ki nga xamante ne mooy Bara Dolly tamit def intervention boobu aussi, gis nañu ko ci beneen jour bi aussi bi muy ñëw vraiment sol loo xamante ni muuraayu.
Mame Diarra dama koo bëgg.
Man du ma muuru,
loo xamante ni moo gën a ample. Mu mel ni ko ni dégg na aussi message u Sénégalais yi.
Waa, xam naa ne dafa am yar rek. Xam nga gone moom bu amee yar ak mag ñoo yem. Déjà bu fekkee tout le temps da ngay xool li neex saw askan nga di ko def. Moo tax xam naa ne ba mu delsee ci la lendemain mu changé. Waaye daal en tout cas loo ci mënti dégg mooy jox na cër askan bi, ndax jox leen cër a tax ba mu xëyee mu def contraire ba. Waaye est-ce que mën na cee wëy ca contraire boobu? Xam nga nit ki lépp loo xamante ni du yow, bul ko jéem, ndax nit jàppal ne yow jigéen nga, amoo, am nga borom kër, amoo borom kër, je sais pas, mënuma juger, mais en tout cas ci turam amul Amul dàkkantalo beneen sant lu dul turam la ñu def rek ak santam.
Loolu moom dinaa ko lijjanti. Inch'Allah.
Donc macha Allah, na sant suñu borom te xam ne nit ñaa ngi fi di ñii di monter ay hanche, ñii di monter ay ween, ñii di monter ay lii, suñu borom mayu leen ko.
Dëgg dëgg. Dëgg la de.
Kon bu la ko Yàlla mayee, santee ko suñu borom rek.
Dëgg dëgg, te défilé wu moom saf.
En tout cas assemblée de rupture, ñu ngi may xamal léegi Junior, ñu koy remercier aussi, di koy gërëm, mu ngi suivre émission bi, mu ngi ñuy xamal ne ki nga xamante ne aussi moom mooy Coura Macky tamit nekk na député assemblée. Donc dafa mel ni amaat na gan aussi.
Assemblée am na beneen gan.
Coura Macky benn.
Donc loolu exclusivité la. En tout cas Junior moom ko yónnee léegi et j'espère que
Assemblée daal boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, donc
Assemblée dégg naa en 1960 ba nu à nos jours, gendarmerie musuta dugg biir assemblée pour régler situation. Assemblée bu demee ba dugg fa, assemblée danse na. Parce que nag dëgg Yàlla moo ko moom.
Coura Macky.
Defe naa ni fu Barthélemy nekk, keneen ki policier yi nga xam ne 100 policier mënaluñ ko dara.
Waaye ki 100 policier jàpp kooku Waaw, moom lan la?
Guy Marius. Député la.
Député yii, ah, ku noppiwul ñu pes.
Mais nañu wax ci kaaw.
Non, dama gis 100 policier jàpp ko, mais comprendre ma.
Coura Macky bi nga xamante ne nee nañ ma léegi nekk Coura Macky, xam nga ko?
Coura Macky, bien sûr.
Ah, luy loolu. Waa député la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ak salaam.
Ko gën a sus day écarté fajar.
Ak
Mu mel ni en tout cas assemblée bi.
Ak
C'est parti, mu mel ni assemblée bi, mu mel ni assemblée bi en tout cas c'est parti pour nekk assemblée boo xamante ne assemblée bu nar a xumb.
Waaw, bu nar a xumb.
Ci vote de loi yi.
Waaw, bu nar a xumb te bu nar a neex. Ndax Coura Macky boo ko booleeg Mame Diarra ca ruq ba.
Yii.
Ah, lu neex ngay am. Lu neex, lu xumb la.
Man daal geeru diggante wuddu taay ak bete fa bengi laa fi gis.
Lu neex a ngi noonu.
Guerre boobu moo waraloon tey baxalu pasti. Guerre boobu moo waraloon tuluku nag tege dege zabara. Assemblée la ma fa gis, sama xel dalul de.
Li nga fa gis?
Bakkan lay laaj. Nga waroon naan bakkan lay laaj, baax na.
Moom sotti.
En tout cas mu ngi noonu, merci beaucoup donc ci information bi, Junior. Donc premier point bu cas bu bees, donc dañu ko doon waxtaanee parce que def na aussi bruit bu doy waar donc ci semaine bi ñu nekk, muy ki nga xamante ne moom mooy député Koungheul Fatou Sall, ci tenue bi nga xamante ni koroog gis nañ ko bi assemblée ba ñuy wax sax défilé. En tout cas bu fekkee que ni année yi passé Mame Diarra Fam jëloon na vedette yi.
Que ñëpp di ci waxaat.
Am na
beneen image bu mu taxaw ko jigéen.
Mooy kooku doon ko defaral nii, yëkkatil ko yére bi.
Ku ci nekk di ci wax.
Non, moom kay défilé la ñu wax. Xam nga défilé moom, ni Mame Diarra Fam jëlee woon vedette bi ah ci année yi, donc dafa mel ni fi mu toll nii moom Fanta Sall donc jël na buzz bi jamono ji may wax ak yéen ci Assemblée nationale. Donc voilà, mu nekk aussi ay points yoo xamante ni quelque rek yu sénégalais aussi di waxtaane, mooy que ni comportement suñu ay député biir Assemblée nationale. Ami Collé, Adji Mass moo nekk di nga ne
Mame Diarra nee na ko tu es habillé bleu, bleu à ta fesse, bleu à ta boubou, bleu bleu. Non, ñii dañu neex.
Ayca, ñu ngi ciy xaarandi aussi seen ay commentaires, yéen internet yi. Ah, mën ngeen ñu wax aussi lan ngeen ci xalaat ñi nga xamante ni comportement la yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci Assemblée nationale bu bees bi la ñuy waxoon, ñu doon wax assemblée de rupture. Est-ce que rupture boobu la mën nañu ko jàpp ba léegi, wala ni ñu commencé en tout cas di koy doxalee, moo xam muy député yu góor ñi, moo xam muy député yu jigéen ñi, ak information bi nga xamante ni aussi jot nañu ko léegi, muy Coura Macky bi nga xamante ni aussi nee nañ elle est devenue députée. Donc mu nekk ay questions yoo xamante ni wala ay thèmes yoo xamante ni donc bëgg nañ ci aussi am tamit seen ay bëgg nañ ci am aussi seen ay xalaat. Mën ngeen ñu ko bind donc par commentaire en attendant ñuy jàll ci yeneen point ya nga ne la yow.
Coura Macky moo leen gën a bandi. Man dama bëgg Coura Macky. Ah, assemblée am na coow li dina mel ni ne man Dakar bu ñuul bi kenn mënut koo régler. Ne non, Mame Diarra Fam ak Coura Macky rek neexal nañu assemblée.
Non, macha Allah.
Ak kim naan tu es habillé bleu, ta figure bleue, ta make-up bleu bleu. Ñii dañuy gudd fan. Dama bëgg lii. Sénégal kaa lañ bëgg, ñi ngi doog am kaa.
Ñu ngi doog a am cas. En tout cas ay phénomène wala ay cas yoo xamante ni donc mu ngi noonu bi rassemblé.
Te kenn du leen tere wax.
Loo ciy mujjee wax donc ci cas bi la? Fanta, nga ni Koungheul moom tarkal la.
Koungheul kay moom farkalla, macha Allah moom wax dëgg Yàlla. Xanaa di souhaiter Coura Macky moom tamit ne ko bienvenue. Donc li ñuy xaar ci ñoom rek nañ ñu ko jox, loolu rek mooy l'essentiel bi, parce que jàpp nañ ni ñun ñëpp ay féministes lañu, parce que tey bu ñu demee ba jigéen ñi ñu leen di commencer may benn pouvoir bi, te parce que tey boo xoolee assemblée tey, li coow li di bari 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 bari, Fanta ci ëpp coow ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Diarra mi nga xam ne dama ko bëgg, sopp ko lool. Coura Macky nekk na ma bu ñu Coura Macky wuy see après day gën a neex.
En tout cas ñu ngi message bi le Sénégalais di xaar ci ñoom aussi.
Mooy li ñu soxla rek nañ ñu ko defal. Nañ xeexal askan wi, nañ xam ne askan wi lañ fa toogal. Te gëm naa ne jigéen ña fa nekk dañ xeexal askan, parce que nag jigéen ku ne xam ne moom mooy am réew. Te xam nañ ne njaboot gi fi nekk Sénégal seen njaboot lañu, seeni doom lañu. Kon lépp loo xamante ne nii tey intérêt sénégalais bi la rek, ñoom am nañ yaakaar ne nañ ko def.
En tout cas ci point yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi leen cay xaarandi, moo xam muy vote de budget bon yi ñu war a voté, budget yi ñu war a voté, moo xam aussi mu nekk ay loi yoo xamante ne dañu ko indi foofu la ci assemblée bi donc pour voter ko, sénégalais ñu ngi leen cay xaarandi bu baax a baax a baax. J'espère que ni image, c'est bien nga ay jeunes la ñu ci bari, donc fougue bi fougue de jeunesse la li nga xamante ne aussi ku ci nekk ak sa style. Loolu aussi xëy na c'est pas aussi méchant comme ni ñu koy waxee, mais ñu ngi xaar daal vraiment li nga xamante ne mooy mission bi nga xamante ni moom la leen sénégalais yi dénk, ñu accomplir ko ba mu mat sëkk. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo nekkoon premier point bu cas bu bees, n'est-ce pas, Adji Mass?
Waaw, non, dëgg la moom, dëgg la moom. Comme ni nga ko ñëpp waxee rek, noonu laa koy waxee. Nan xool rek la leen fa indi, bañ a parparloo. Dëgg neexul, ndax nag c'est le Sénégal qui gagne. Wax dëgg Yàlla, du Chine mooy gagné, du France ay gagné, du États-Unis ay gagné, du New York koy gagné, c'est le Sénégal qui gagne.
C'est le Sénégal
À part ku ci nekk yaa ngi ñoddi ki nga àndal, ay faral ki nga àndal, mais terewul xamal ni lépp Sénégal lay ñëwaat. Dëgg neexul, ñu joxante loxo, bokk ndey bokk bàyyi, à part kaf gi, à part ree gi, à part fugu gi, ndax ñëpp am fugu. Ah, fii koo wéq mën na la wéq, koo gaji mën na la gaji, koo wax lu ñaaw mën na la ko wax. Dëgg neexul, mais assemblée bi fi mu nekk nii, ku ci nekk yaa ngi toog ci sa, yaa ngi toog ci nen, parce que bu ñu sonn fraction de seconde dañuy reyante, parce que ñoom mënuñoo bokk ay teen bay laxasoo ay gocc. On se dise la vérité. Dëgg neexul, mais il faut que ñu bàyyi lépp fi mu nekk nii, ça cesse, ñu jéem a bokk ndey, jéem a bokk bàyyi, xam ne c'est le Sénégal qui gagne, parce que image yoo xam te ne da ko incarné baaxul ci sunu ndaw réew, baaxul ci ëllëg ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw di nekk ëllëg seen place yooyu ñu nekk. Nan suur ni place yooyu du wëy, ñeneen dinañ fa toog, te ñoom ñu fa toogoon Ëllëg dinañ leen wax ni ngeen fa toogee. Kon na rafet ci ñoom moo gën.
Kon na rafet ci ñoom. Donc message bi leer na. Donc je pense que ni dégg nañu aussi bu baax a baax li nga xamante ni moom la Sénégalais di xaarandi ci ñoom, muy honorable député. Boo gisee sax ñuy wax honorable teg ci député, donc ça montre li nga xamante ni mooy marque de respect bi nga xamante ni Sénégalais yi jox nañu leen ko. Donc di xaar rek ci ñoom ñu accomplir bu baax a baax a baax mission bi. Alors, sans transition, cas bu bees aussi, comme ni ñu koy defee, internet bi aussi, bu ñu ca génnee li nga xamante ni jàpp nañ ni moo gën a fës wala bokk na ci li gën a fës aussi, dañuy dem tamit doxantu aussi ci yeneen réseau yi tamit pour xool mu nekk tamit mbir moo xamante ni diggante démb ak tey aussi gis nañ que ni vraiment danse na lool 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 lool. Adamo bi nga xamante ni Sénégalais yi kenn dooru ko ko ni Adamo xam na ko, ak ki nga xamante ni moom mooy Amzo ak Pape Mbaye. Donc ci live yoo xamante ni démb ak tey ba léegi, donc ñoo ngi koy nemmee ko, donc ay kaddu seen diggante, moo xam muy xastante, wax ju ñaaw ak li nga xamante ni moom mooy ay menaces. Donc voilà, loolu mooy deuxième cas bi. Avant que nag ñuy jàll ci vidéo policier bi nga xamante ni aussi tamit gis nañu ko, mu nekk une vidéo qui est devenue très virale. Donc ci deuxième point bi la ñuy ñëw kole ci yow laay njëkk kii, parce que xam naa ni que ni aussi tu as bien suivi diggante démb ak tey li nga xamante ni aussi am na diggante Adamo, Amzo, Pape Mbaye ak Jaba Jaba Sora, voilà, très bien.
Jaba Sora. Xam nga, au fait, ñun ay Sénégalais lañu te daanaka ku ci nekkul ci télé bi rek yaa ngi ci sa téléphone. Donc comme TikTok moom moo nekk li gën a mën a fësal ay yëf fii jamono toll. Te kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi xoole say information yi nga xam ne moom moo am. Je l'ai bien suivi. Mais par contre foofu daal xam naa ne mënuma faa wax lu bari daal, parce que c'est un cas boo xamante ne ni c'est un peu, dafa xaw a complexe par rapport ak Adamo ak.